Ñu gis ni Miss bi xaw na yëngal réew mi. Ku ci nekk naan Miss Sénégal, Miss Sénégal, ku ci nekk nag yaa ngi génn di ko waxee ni nga ko xalaatee wala boog ci ni nga ko gisee. Ñu gis ne Miss bi défilé woon na fi fan yi, nekk Miss Sénégal, mais ñu jékki-jékki déggatuñu ko, gisuñu ko. Ñu jékki-jékki dégg ay doom ëmb naag, kenn xamul bàyyi doom beeg. Naka bi nga ko déggee yow, naka la la def?
Waaw, xam nga bi maanaam da di day door a feeñ.
Waaw, feeñ.
Waaw, da di mbir moo xamante ni day door a fës, mais dañ nekk ci dëkk boo xam ne bi maanaam ñi nga xam ne ñoo ñu jiital, ñoom ñooy nekk ci di def lu leen neex, nekk ci lu leen neex. Waaw, kantaan nag Miss bi, man dama da si ni ma ko mën a interpréter mooy ne bi maanaam tey sa doom boo ko juree, war nga ko yar yar boo xamante ni ba ëllëg bu génnee dañ ko jox cër boo xamante ni nit du jàkkaaroog moom di ko sant dara wala di ko proposer dara muy nangu. Dafa am loo xam ne si way jur yi la, parce que da ngay jur sa doom, bàyyi ko ci lu ko neex, nga ne doom kenn du ko fiire, doom boo ko fiiree nii lay mel, te doom boo ko yarulee, tegoo ko ci place bi nga ko war a teg, bu génnee mbedd mi yar ko.
Damay dégg mag yi di wax naan da ngay yar ba noppi mu génn mbedd mi yàq. Est-ce que ci moom la dépendre? Parce que damay dégg ñu ci bari bi affaire bi amee, nee nañu dañ leen di jaay, dañ leen sacrifier, ndax da ngay dem ba foofu noonu gars yi daal di ko defalee na nga xam ni maanaam ñi yor affaire di ko doxalee na nga xamante ni teguñu ko ci yoon. Est-ce que ci ñoom la?
Waaw, dama naan si benn côté bi si waajur yi la.
Ci waajur yi nga ñëwaat ba tey.
Waaw, parce que xam nga gis nga doom tey boo defee valeur yi nga war a def ci moom, wan ko lu bari, jàngal ko ci lu bari, génn ak moom, kooku ci génnee moom dina xam fu muy teg tànkam bu baax, parce que danaa lii gisoon naa ko avant, parce que dama daan ànd ak sama kilifa, mu di ma ko wan, mu di ma ko jàngal. Beneen côté bi aussi tamit, loolu yàgg na si réew mi, xale yi ñuy jaay du fi jeex. Léegi la nii nit ñi jot ci ba tey. Demal suñ côté village yi la, dañuy jël nit ñi yeb leen ci ay conteneur, di leen yóbbu biti, fële ci biti, di leen jaay foofu, du jeex. Tey jii jaay nit ñi fii ci réew mi doonu fi gan, lu fi yàgg la. Xam nga boo demee suñ côté village yi la, tey ji tey dañ fay ñëw jël fa ay nit, yóbbu leen bitim réew, di leen jaay foofu. Xam nga tamit tey jigéen, xam nga am na loo xam ne bu ko dalee dañ naan jigéen la, war nañ ko mën a teg lii, waruñ ko mën a teg lii. Man dama ne non, non, tey jii nit ki nga daan gëmal sa bopp wala nit ki nga daan defal li defal li benn Ousseynou, yow man gënuma laa bëgg lu baax. Gënuma laa bëgg lu baax, gënuma laa xam itam lu baax ba ma la koy conseil.
Dëgg la.
Voilà, kon donc tey jii fii nii ci réew mi fii, surtout Ndakaaru fii, du ma dëkk Ndakaaru, xam li am Ndakaaru, dund bi ñuy dund tey jii man ma di ko dund. Su paree tey accident bu amee léegi, damay bëgg nit ñi ànd ak man ci sama accident. Ndax lan? Jigéen la. Parce que jigéen nga, dafa am loo xam yow yaa ko teel a prévenir sa bopp, am melokaan booy melokaanu ba nga xamante ni suba tey accident bu mën a am tey ji, tey kenn du mën a jël benn faute wala benn malchance di la ko féetale.
Mais man li ma ci xaw a jaaxal mooy Miss bi loolu dal na ko, yaakaar naa ëmb na 9 mois ba noppi doog am doom, ba doom bi am 4 mois xaw ma 5, ñuy doog a génnee affaire bi. Dama xamul lan lañ ci jublu woon wala boog lan moo taxoon ñu nëpp nëppal ko ba moment bii nii doom bi dem bañ naan am na baayam, amul baay, xamuñ kan mooy baayam, ñu doog ko génnee. Man dama jàpp ne faute bi est-ce que nekkul ci ñi nga xamante ne mooy parent xale bi wala xale bi ci boppam? Mënuñ ko woon doxalee neneen dul bàyyi ba xale bi am 5 mois ñuy doog a génnee wax ji.
Waaw, xam nga réew mi fii lu fi xew mooy ne damay am sama doom muy xëy di ma indil, yaa ngi dégg. Du ma ko laaj li nga may indil foo ko jëlee. Nga gis fi koo xamante ne day dem fële biir Almadi wala Maris wala feneen ak feneen, jël fa appartement am dëkk fa. Yaay mag papaam duñ ko xamal dara. Mën na dem ba war a am doom wala mu am doom, ñëw ci ay famille indil leen doom, du jeex ci réew mi. Ñoo xam dañuy abandonné seeni parents, dem ba am problème. Xam nga yaay, diggante yaay ak doom dafa am doole. Tey ji bu demee ba jaaxle moom doom mën na retourné waat ci yaayam. Yaay ji mënul lu dul accompagner ko, soutenir ko, dooleel ko ba mu jógee ci loolu. Xam nga y a des questions yoo xamante ne yu bëri yu ñu war a laaj la. Xam nga toog nii di wax ci Mbir mi rek dafa yomb, il faut nga analyser mbir moom ba pare. Est-ce que xale bu jigéen boobu ba muy ëmb, est-ce que nekkoon ak yaayam? Yëpp dafa am solo ci yëf yi. Xale bi moom ki ko ëmbal xam na ko, mag la.
Mais ñu ci bari maa ngi dégg ñu naan est-ce que drogué wuñ ko, est-ce que bi mu koy biñ ko koy def yëg na ko am yooyu, parce que tamit du moom kese, ñu su bari génn nañ ne lii dal na leen, ñu su bari yàgg na leen a dal, ñu koy noppiwaale, mais bi cas bi amee ñu ci bari génn nañ wax ni lii mës na leen a arrivé.
Xam nga amul sens, amul sens. Xam nga la moo tax amul sens?
Déedéet.
Monsieur ne man gënuma laa bëgg lu baax, gënuma laa xam itam lu baax. Yaa ngi dégg? Tey jii lii nii daf may gaañ ma di ko def, yow doo fekk lu lay gaañ nga di ko def yow tamit. Li ñuy wax noonu yëpp dara amul ci sens. Sens bi tey fan la amoon tey? Tey ba mu leen dalee automatiquement la ñuy taxaw ne léegi lii Waaw, nit ñi xam, mais du ngeen bàyyi ba benn exploité biir feeñ si ngeen bëgg a ñëw wax ci ma riirandoo, amul sens.
jooy ko benn yoon.
Parce que tey jii bu fekkee si dëgg rek la ñu àttewoo, tënkuwuñ ci dara. Man dama ne tënkuwuñ ci dara, dañuy waxtaan dëgg rek. Yaa ngi dégg? Dañuy waxtaan si dëgg, donte ñu jubadi ñoo ñu jiital. Bëri ay kilifa yoo xamante ne ñu bon lañ, du jeex ci réew mi, mais dafa am yoo xam ne mëri rondoo lañ ci yëf. Tey fii nii am na yoo xamante ni ku ko def wala ku ca ne yow la neex. Tey parfois damay toog télé sax gis nit am tuuti ne day conseiller jeunes yi, gëm leen seen bopp, def leen nii nii, déedéet. Fii ku ci nekk yow ka ngay conseil loolu, yow gënoo koo bëgg la nga koy conseil. Xanaa kay suñ borom dalaa teel a dénk rek te dénk ko ko. Te fii dafa bëri ay femmes yoo xamante ni même buñ ko defewul ci réew mi, dem ba Dubaay, feneen ak feneen, di fa dem di fa def lu leen neex. Kon dafa am loo xamante ne bi maanaam man dama ne waaw ay caaxaan la rek kese.
Lan ngay dénk xale yi nga xamante ni nii bëgg nañoo défilé wala boog bëgg nañoo nekk Miss te ñoo ngi ci showbiz bi, lan nga leen di wax?
Ah, la ma leen ciy dénk daal moo de ne doomu aadama daal kenn gënu laa bëgg lu baax. Yaa ngi dégg? Ci mbir moo mën a nekk daal, am ci dignité, am ci sa personnalité, am ci sa fulla, li nga mën nga wane ko. Doomu aadama du la ci yàpp, loo ci ñàkk nga xam ne yàlla la. Mais kanta xaalis wala buzz wala dara ba tax mu dugal la ci dara nga ci am gàllankoor suba, loolu yow la. Voilà.